Mu ne nag ndegam na ngay wut ngërëm, del moytu lépp lu lay xañ ngërëm. Boo jógee ne ngërëm laay wuti, del moytu lu lay xañ ngërëm loolee. Fa man dallaka koo xam ne tegtal na la xalaa xëyril ilaahi ci kudul buur bi, fa firra dawal minhu ci moom, innahu naka moom adallaka réeral na la. Wa man dallaka ku la tegtal xalal ilaahi ci buur bi, fa in xaalaftaxoo ndeem juyoo ngaak moom, fa tatma innu kon da nga dal lil mariidi jëm ci aji fetteerlu ja. Mu ne waaye Yàllaa fi nekk ak waaye seytaane. Ku lay wan lu bokkut ak Yàlla rek daw koo daw, dafa sànkute bëgg laa yóbbu ci ak cànkute. Sëriñ bu mat baa mat nag balay tegtal Yàlla sa boroom moom, fexeel ba bañ a jiyoog moom, ndax boo jiyoog moom rek kon danga koo bàyyi dem ci seytaane. Ku nekkal mu'minan di aji gëm, wa musliman te aji jébbale sa bopp, wa muhsinan te aji rafetal. In rumta ndeem sàkku nga sayran dox li illaahi jëm ci buur bi, tuxsinaa kon nga rafetal. Laa tatruk bul bàyyi alxaqaida pas-pas ya as sunniyata yi ko jug sunna, wala zimte na nga taqoo al ibadata jaamu ga al mardiyata gadi guñ gërëm. Wala takun te bul nekk multafitan di aji geestu li xëyri man jëm ci kudul ka nga xam ne loxoo ñeel na ko al ibaadu jaam ñi, wal fihaalu ak jëf ya, wa zamanu ak jamono. Mu ne boo bëggee àgg ci sa boroom nag jàppal ci yett yi: al iman, al islaam, al ihsaan. Fexeel ba gëm Yàlla te wéye ay santaaneem ci kaw suuf te Yàlla kese kese tax. Al iman mooy gëm, al islaam mooy wéye santaan Yàlla ci kaw suuf, al ihsaan bi fi rafetal nag ba tey moo di tasawuf, moo di ak taalibe, mooy fexe ba Yàlla kese kese tax ngay jàpp ko bàyyi. Moo tax mu ne bul geesu ku may ki nga xam ne moo moom lépp, moo moom jaam ñi, moo moom seeni jëf, moo moom barab bu ne, moo moom jamono ju ne. Bul geesu ku may kooku, mooy bul def te jëmmi kooku taxut muy Yàlla. Yàlla kese na la tax di jàpp ko bàyyi. Yaa simu ko dina la musal at tawxiidu tawxiid min kufrin ci ak kéefar xabu xagoog bon na. Wa tak fii kat dina la fegal alxibaadatu jaamu Yàlla alfisqa caay-caay fa bux na nga tudd. Wa yaasimu dana musal al ihsaan rafetal xalbaka sa xol min riyaa in ci ngistal. Xaasihi yile yee ñoom alxisaanu ñoo di way rafet ya. Mu ne gëm Yàlla wéetal ko moom mënta ñàkk ci kuy dem ci Yàlla, ndax ku amut tawxiid daldi weddi. Kon tawxiid te mooy gëm Yàlla bu wér, bañ ko bool dara mënta ñàkk. Al islaam itam te mooy wéye santaane yi mënta ñàkk, ndax ku ko defut daal doon kàccoor. Kàccoor mooy kuy moy ci ay cëram. Kon al islaam wéye ndigal mënta ñàkk. Al ihsaan ba tey nee mooy tax nga mucc ci ngistal, mooy tax nga mucc ci def mbaa waxte Yàlla taxut. Kon muy wax muy jëf ak lu mën doon balaa baax rek Yàlla kese kese tax. Kon al ihsaan rafetal muy jàpp ngir Yàlla kese ak bàyyi ngir Yàlla kese mooy ñetteel bi mënta ñàkk. Ne kon kuy dem ci Yàlla rek na tax ko yett yi al iman, al islam, al ihsaan. Yooyu nag moom lay faral di baa moo ko baamuwaat di ko tombaka di wax wax yi ñuy xeetale xeetale di leeral lool Di ci indi ay misaal yu bare bari ci saa yu nekk ci ni nga koy gisee ci kanam. Wa kullu man képp koo xam ne daxaa woote na li rabbihi jëm ci boroomam bila sabilihi ci ludul aw yoonam, fa innahu naka kookee lañ yuqbala defu ko nangu. Mu ne ku wax ne Yàlla laay wooteel da nga aw ci yoon wa, waaye ku ne Yàlla laay wooteel te awoo ci yoon wa doo àgg doo àggale. Wa man ahsanu qawlan mimman daa ila llahi wa amila salihan wa qaala innani min al muslimin. Kon ku ne Yàlla lay wooteel day sax ci yett yi nga xam ne ñooy yoon wa, te moo di al iman, al islaam, al ihsaan, sax ca bu wér nag te di ca woote. Dane woon dog bi da ci ràññale bañ mën a xàmmee kan mooy muriid aji namm Yàlla ak marid aji fetteerlu. Wa kullu man daxaa li rabbihi bila sabilihi nag képp koo xam ne dana Yàlla lay wooteel te awul ci yoon wa, kooku marid la, maanaam seytaane la, waaye seytaane la ku ko topp rek mu sànku sànkaale ko. Xëy ko jàppal tihil xit xat bi le dog, yaa muridu yow ab taalibe, yanhu kon dana jublu al maridu aji fetteerlu ja li xëyri durrika ñeel ludul salor. Mu ne yow taalibe bi jàppal li ma wax ci dog bi bu baax, boo ko jàppee te jëfe ko kon seytaan du la mën a yàqal, du la mën a lor. Alhamdu xeeti cant yépp lillahi aji la ñeel Yàlla, wa sallaate Yàlla ndol tedd nga salmatan faw musalliman mbir muy aji dolli wóolu ala nabi ci yonante bi ahmada te moo di Ahmad wa alihi ak ñoñam wa sahbi ak ay saxaabaam wa taabixiina ak way toppiña maa saaqa li feek jiital na rabbuna sunu boroom allah ay na kañu rëbbu li siwaana jëm ci kudul nun. Dafa àggalee dog bi ci dellu sant Yàlla, julliwaat ci yonante bi, mu ne sunu boroom li fekk nga xam ne yaa ngi dàq seytaane mu jëm feneen ba ñu jëm ci nun, li fekk yaa ngi def loolu te moom ngay def, Yàlla na nga saxal teraanga ak jàmm ci yonante bi ak mbokkam yaag saxaabaam yaag ña toppoon ci ñoom tey jéem a rafetal. Mu daaneele nag subhaan rabbika ni mu ko baaxoo daaneele ay mbindam yu bare bare. Tam biixun li ak yeete la. Wa man araada ku bëgg alqurba jege min rabbil waraa ci buurub mbindeef yi, fal yatlu ban nay sàkku cheikhan ab sëriñ, wa yatlu te muy jàng asuwara saari alquraan yi. Innam tisaala amri cheikhin naka topp ndigalal ab sëriñ aarifin bu di aji xam Yàlla, yufdi dana àggale al murida aji namm ji Yàlla li zawil maarifi jëm ci waroom xam-xam ya. Summa tilaawatul kitaabi topp jàng alquraan tanfa'u day jëriñ taaliyahoo aji jàngam ja, wa tarfa'u tem koy yëkkati lil jinaani mu jëm ci àjjana ya. Mboolem yax yi ñu gis yépp day def yan fa'u ak yar fa'u. Loolu nag mën na am ci kaw boo taawilee yenn taawil yi ci naxwu, li ñu wax naa mudaaf ilayhi day fàggul mudaaf ak ngóoral, mën naa tax ñu jàng yan fa'u ak yar fa'u, waaye daal ci zahir moom li gën a fés mooy nga jàng tan fa'u ak tar fa'u. Sëñ bi dane lii moom juróomi bayit la da ci yeete. Li mu ci bëgg a xamle mooy ku bëgg a jege Yàlla boroomam na jàpp ci yaar yi, mooy wut sëriñ boo xam ne am na Yàlla Te mën a yóbboo ci Yàlla mu jaare ci moom. Muy benn la ci topp nag mooy di bari la jàng alquran. Kon yaar yi moom am sëriñ boo xam ne daal am na Yàlla te mën a teete ab jaam ba mu am Yàlla, ak nag bari la jàng alquran. Yooyu yaar nee na ku bëgg a jege boroomam na jàpp yaar yooyu. Ndax ne sëriñ boo xam ne am na Yàlla day àggale taalibe bi ci Yàlla, mu amee daraja yi gaay Yàlla yu baax yaa baax. Li ab jaam bëgg te mooy saxoo jariñu ak dem àjjana, jàng alquran bokk na ci yi koy maye. Mu ne jàng alquran day taxa jariñu, day taxa dem àjjana. Te ab jaam nag loolu rek la bëgg, sax di jàng alquran. Nañ taamoo ko nag a jànge te bàyyi, ku ko def da nga jariñu faaw, te alquran ja moo lay yëkkati di la yëkkati ba àjjana. Innal maarifa naka xam-xam ya kunoosun ay koom lañu, tabaxaa yi danañu des maxa zawi yi ànd ak ñoñam. Wal ilaahu te buur bi ab xaa moo gën a des. Nga xoolaat baatu maxa zawihi boobu, bu fekkoon ne daa dellu ci almaxaarifa kon maxa zawiha mooy gën a yell, waaye daa mel yax yépp itam noonu lañ ko def maxa zawihi. Bu delloo ci Yàlla nag muy maxa zawihi moom du am lënt, waaye bu delloo ci almaxaarifa moom maxa zawiha mooy gën a yell. Duumoo na ngeen sax xalam ci saali amri rabbi ci topp ndigalul buur bi, bi amri cheikhin ci diglek ab sëriñ, waa silin bu di aji àgg, mu rabbin bi aji tarbiya. Wassalaam. Mu ne xam Yàlla ak am Yàlla yemowut ak dara dara dara, ndax xam Yàlla ak am Yàlla rek mooy koom mu dul jeex. Nit nga xamee ne Yàlla ci boppam du jeex, xam ko am ko it moo dàq lépp, te it du jeex mukk mukk. Kon nag lay maye loolu muy ànd ak sëriñ boo xam ne àgg na te mën a àggale, te taxaw te mën nag ci lu mu la digal nga def ko, lu mu la tere nga bàyyi ko. Ne kon sax leen ci noonu ndax ngeen xam Yàlla am Yàlla. Bismillahi irrahmani irrahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Tajribun lii ak nattu la, maanaam ak seet la, xëy na mu jublu xalimaam. Wa taqribun tey ak jegeñal, ilal mujibi jëm ci Yàlla mi aji wuyoo, alqaribi mi aji jege. Mel ne mu ne day seet xalimaam ak daaxam te bind ci nag bayit yi nga xam ne day àggale ci Yàlla, di jegeñal taalibe bi boroomam, bu fekkee ne li mu ci digle ci bayit yi taalibe bi topp na ko ni mu ko waxee. Waa ji na nga jàkkaarloog jinaana rabbika àjjanay sa borom ba, alkarimi bi aji tedd, dil juudi kay borom tab ga, wa tafdili ak gënal ga, wa takrimi ak teral ga, bil imtisaali ca topp ga, al moojibit taskiini gi aji waral ak dalal ba ak dëkkal ca àjjana. Maxajitinaa bin ànd ak moytu, taxda kon nga xejj, mbaa tuxda kon def na la xejjal, bit tamkiini ci ak darajaal. Wa qaddim te na ngay jiital at tawbata tuub ga min maasin ci ay moy. Wala tuxibba te bul sopp mufdiyan aji àggale lihaasin jëm ci aji moy.
Mu ne àjjana day yombut, da ngay waaxu jëm ca ne ko dann rek te taqoo yett yii. Benn ba mooy moytu lépp lu Yàlla tere. Ñaareel ba mooy di jéem a topp la mu digle kem sa kàttan. Ñetteel ba mooy saxoo tuub lépp luy xeetu mooy. Te nag képp koo gis muy mooy Yàlla nanga ko bañ ngir mooy googee muy moy. Bul bëgg mukk mukk kuy moy mbaa ku la mën a yóbbu ci moy. Mawaadixul mataabi béréb bi tuub nag qalbun mooy xol, wa lisaan ak làmmiñ, wa badun ak yaram. Tatxiiru zi laabal yii yoont yi day joxe alxisaana way rafet ya. Fa taxir na ngay laabal alxalba xol ba bi nadaamati ci réccu ga bila taxarurin ci lut ak waru. Wa kunta nga nekk muqbilan di aji dëgmal lil xal yi ñeel aji kawe ji. Wa taxir te ngay laabal al lisaana làmmiñ wa bistigfaarin ci ak jéggulu li xawfi rabbin ngir ragal ab buur maalikin bi aji moom xafaarin ku di ab jéggalekat. Wa taxir te ngay laabal albadana yaram ba bil iqlaahi ci buddiku ga, maanaam ci bàyyi mooy ga. Fa taw bu tuub laa yazaalu du deñ te mësta deñ bil xallaahi di buddikatub lépp lu bon. Xalaxa buddina xallaa ab buddikat ab dindikat ba mu set daal. Mu ne tuub nag boo ko bëggee def xamal ne xol bi am na ci wàll, làmmiñ wi am ci wàll, la des ci yaram wa itam am cag wàll. Xol bi ne li wàllam ci tuub mooy xol bi rëccu te dogu ci bañ a dellooti mukk mukk ci loolee nga xam ne lu neexul Yàlla la. Làmmiñ nag lay wàllam ci tuub ga mooy bari la jéggulu, astaxfirullah, rabbi xfir lii, rabbi tub xaleya, di bari la tudd ak jéggulu te Yàlla rek tax. Loolu mooy wàllu làmmiñ. La des nag ci cër yi mooy mboolem cër yi ci des nag seenu tuub mooy daldi bàyyi mooy ga ndegam cër yi dañoo nekkoon ci mooy. Ndax bu nekkee ci mooy ba noppi bàyyiwu ko naa damay tuub, day mel ne kon day reetaan Yàlla. Kon cër yi moom seenu tuub mooy bu fekkee ñu ngi woon ci mooy ñu daldi bàyyi mooy ga fa saasee saasa. Te nag muy wattandiku fu man di tollu delluwaat ci mooy googee mbaa ca geneen, ndax cër yi ñooy mooy. Sàmm nag kon cër yi bañ a dellooti mukk mukk ci lu neexul Yàlla. Loolu mooy wàllu cër yi ca tuub ga. Tuub nag nee na mat naa fonk, ndax ku ko def te sellal ko day mel ne mës laa jaar ci jàdd. Attaibu min ad-dambi kaman laa damba la. Wa wattin na nga dëkkal alqalba xol ba, wa wattin te nga dëkkal al lisaana làmmiñ wa, wa wattin te nga dëkkal albadana yaram wa. Tadfar kon nga tuufu bi xisaanin ci way rafet. Tawxiidu rabbina wéetaluk sunu boroom, wa niyatul xuyóori ak yéene yiw ya. Watanu qalbika mooy dëkkub sa xol bi xóotin ànd akub dund fi duyóori ci kër ya. Wa watanul lisaani dëkkub làmmiñ dikrullaahi mooy tudd Yàlla. Wa qawlu xayrin te waxu yiw xóotuhoo moo di ab dundam, wallaahi waat naa ko ci Yàlla. Wa watanul jasadi dëkkub yaram fi'lu waajibin mooy def aji war, wa fi'lu mandoobin ak def lu ñu sopp bi xayri xaajibin ci lu dul jenn aji yiir. Wa xóotuhoo te dundam ba almubaaxu mooy lañu daganal. Din nasihatu bile laabiire xaadaxaa womat na ko lii jëm ci man, man Yàlla mi nga xam ne xaada womat na lii ñeel ma alfasihata Làmmiñu arab wu rafet wa wala làmmiñu alquran wu rafet wa. Dénkaane bu mel nii weesoon na ko ci gannaaw, dana koy faral la wax di wax ne nit xol la ak làmmiñ ak la des ci yaram wa muy cër yi ca des. Te mu ne yett yi ku ci nekk am na fu ñu ko war a dëkkal muy ab dëkkam ak lu mu fi war di dunde. Bu dee xol bi ab dëkkuwaayam mooy wéetal Yàlla boroomam muy tawxiid. Ab dundam nag mooy sax ci yéene lu baax. Kon xol moom sax ci wéetal Yàlla moo war a nekk dëkkuwaayam, di yéene aw yiw nag moo war a nekk ab dundam. Làmmiñ itam ab dëkkuwaayam mooy tudd Yàlla, saxoo tudd Yàlla. Ab dundam mooy wax lu baax mbaa mu noppi. Kon làmmiñ tudd Yàlla mooy ab dëkkam, sax ci wax aw yiw mooy ab dundam. La des nag ci cër yi te mooy yaram wi, fa mu war a dëkk mooy def waajib ak mandóob. Waajib mooy la Yàlla waral ci moom, mandóob mooy la Yàlla sopp te waralu ko. Kon yaram wi moom muy cër yi fa mu war a dëkk rek mooy la Yàlla bëgg, moo xam day lu mu waral, moo xam day lu mu sopp. La mu war a dunde nag moom yaram wi mooy la Yàlla daganal, ndax ab jullit seen te jëfandikoo lu may lu dagan, seen te jëfandikoo lu araam mbaa lu ñu sib. Kon yaram wi na sax ci la Yàlla bëgg muy ab dëkkuwaayam, muy dunde nag lu lew lu dagan ndax mën a def la Yàlla bëgg. Mu ne nag wax ju am njariñ ji Yàlla mi ma jox alquran, jox ma làmmiñu arab, Yàlla moomu moo ma jox xam-xam bu am njariñ bii, wax ju am njariñ ji ma bind ko fii. Waa ji na nga jàkkaarloog jinaana man àjjanay Yàlla mi nga xam ne yajoodu dana tabe bil xikami ci ay xikam, bi haasi yi ci yële taalu kon nga kawe la dallaahi fa Yàlla alxakami mi aji àtte. Mu ne boo bëggee dem àjjana da ngay jàpp ci lii ma wax, sa xol dëkkal ko ci wéetal Yàlla, di ko dundale yéene aw yiw, yéene aw yiw, yéene aw yiw, yéene aw yiw, yéene aw yiw.